May moom suñu borom ñu fekkee bis bi tey di 13 yoon ñuy def journée Wakana Haqqan ak 12 yoon 12 at ñuy def journée sargal jàmbaari lislaam yi. Suñ borom mi nga xam ni moom moo ñu defal tawféex ba ñu mën koo fekkee, ñu ngi ko ciy sant bu baax. Di wax ni sëñ Babacar, ñu ngi lay sant di la gërëm ci initiative bi. Wanewul dara lu dul xol bu yaatu bi nga xam ne moom nga am jëmale ko ci muritu sëñ Touba yi. Yàlla na la sëñ Touba fay yéene ji nga am ci dongoom yi. Di leen wax ni rek ren Yàlla dafa dogal liggéey bi mu jagleel ko Jokko Kanzul Muhtadin. Bëggoon maanaam nii ñii mu lim di leen jox ne ñëpp jàpp rek ni ku ci nekk Babacar sargal na la. Ñi ñu tudd nag am na ñoo xam ne jotoon nañoo nu mu tuddati, jotoon nañ leen a sargal. Moo tax ñi nga xam ne ñoo ci desoon mu jukki ci lu mat 20 nit rek bëgg leen a sargal ci kanamu murid yëpp. Ñi ngi ñaan nag nii nga xam ne noonu la ko defee, yéene ji mu ci am yàlla na ko ci Sëriñ Touba gàttandu ba murid yi muy sargal yëpp rek ak ñi mu yéenee sargal yëpp Sëriñ Touba sargalal leen boppam. Waaw, incha allah. Waaw, ñu bëggoon rek tàmbalee lim ñi nga xam ne ñoom la ñu war a sargal. Bu ko defee ñu jox sëñ Matar mu jóge leen benn benn, ñu jox leen seeni diplôme. Waaw, ñu koy tàmbalee ci Sëriñ Yërim Aw di jëwriñu Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Alioune Thiam di jëwriñu kër Sëriñ Touba Kan Thiaroye, Sëriñ Amidou Ndaw jëwriñ ci Mafatihul Muna Wasul bu Grand Dakar, Miftaahul Muna Wasul waaw bu Grand Dakar, Mam Nene Diko bokk ci commission sociale Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Koso Sëy bokk ci commission culturelle Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Jibril Fall bokk ci secrétariat général Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Makhtar Diop bokk ci commission communication bu Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Moussa Cissé bokk ci secrétariat général bu Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Mourid Dieng bokk ci commission organisation Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Babacar Faye bokk ci commission accueil bu Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Idrissa Ndaw bokk ci commission culturelle bu Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Balla Niang bokk ci secrétariat général bu Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Modou Mbaye bokk ci commission cuisine bu Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Birane Dieng njoolum Sëriñ Cheikh Awa Balla bokk ci commission culturelle Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Modou Mbaye bokk ci commission sécurité Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Gora Joxaane bokk ci commission sonorisation bu Jokkoo Kanzul Muhtadin, Sëriñ Alioune Diaw ak waa commission accueil soxna yi bu Jokkoo Kanzul Muhtadin, soxna yaay soxna Seck bokk ci commission organisation Jokkoo Kanzul Muhtadin, soxna Ndey Gise bokk ci commission organisation Jokkoo Kanzul Muhtadin. Di ko tëjee nag suñu mbokku taalibe rahimahullahi Sëriñ Abdoulaye Diallo. Waaw, moom diplôme am dañ ko boole mook soxnaam soxna Maymuna Gueye ci leen ko sargale. Waaw, di ñaan nag sëriñ bi dimbale ñu ba ñu yeggale liggéey bi mottali ko ak jàmm te sëriñ bi gërëm ko. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom gën ko fee yàggal te gën ko wéral te dolli ko kàttan, dolli ko ay ngërëm ba naal yi mu naal ñu ànd kook moom mu yeggale ko ci jàmm te ñun ñëpp ñu am ci ngërëmal sëriñ Touba. Di ñaan maanaam ñi fi ñëw ak ñi yéene woon a ñëw yëpp sëriñ bi defal leen yiw ci seen jëf ak seen yéene. Waaw, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Ñu jox.